Moom la ak Mamou Zidane de. Ndeysaan dañoo mi-temps. Mu ne la waas mbaas jàmbur ɓino kiin na no yaqel e Mbayang Loum. Cey lamb waay. Ameth Double Moteur, Mamou Zidane. Cey lamb waay. Ngagne Sène, Ibou Ndiaye Diofior. Combat derby loolu, combat choc la. Mamou Zidane faj nañ ko Papa Ndiaye ba muy ñëw. Nee naa la tey lamb ji du yomb. Pape Sène maa ngi lay bëggee, Abou Soumaré, Aliou Sarr maa ngi lay bëggee bu baax a baax, Malick Ndiaye saf sap 97, Pape Moussa Sène, Gorgui Ndour, Gorgui Ndour sama doom baay maa ngi lay bëggee di la ziare. Waaw, maa ngi nii de Kor Badiane, Gorgui Ndour borom Aridim, di nuyu sama grand frère Babacar Ndour tawo taw borom Aridim ak a baax, di nuyu Kori Ndour, Ablaye Ndour, Jo maa ngi leen di bëggee, toute la famille Ndour depuis Jok maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare. Eh Ngagne Sène borom Njaga ñaawa ngi nii, Papa Ndiaye le grand champion. Nee naa la moog Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo bokk dëgg de, waaye ki muy bëral mooy Ibou Ndiaye Diofior, ñu naan ko ëbbali mbaru Maadou Jon bi, mbaru goo fay borom réaction. Papa Ndiaye lamb ji du yomb. Ablaye Wagan Diouf suma boy borom mbootin maa ngi lay bëggee. Malick Diop maa ngi lay ziar, Modou Kara. Eh bëre Mbacke Fall, Omar Ba, Waly Sène, Moustapha Diallo. Nee naa la tey lamb ji du yomb, ñu ngi teg barrière yi di barricade en attendant les événements. Xool ko njaga njaga ñaawa njaga mbir ko koy Ngagne Sène. Ameth Double Moteur daa mel ni day jàll par décision arbitral wala mu nga noonu di wax ak Ngagne Sène. Bëgg lépp jàmm. Aca Ngagne Sène mu ngi noonu, Papa Ndiaye di yadaayu di jaayu di sangalan di xaar Ibou Ndiaye Diofior, ñu naan ko Obali mbaru Madou Jon bi borom Njeejeng. Eh lamb waay ak Mbayang Loum la faser de Mbine Farba, moom ak moom am le duo de choc, le duo de la jeunesse. Moustapha Diallo maa ngi lay bëgg di la ziar, Malick Ndiaye, Mamadou Sabali, Abdoulaye Diop, Pape Malick Dione, Pape Diouf, yow lu la métti ba ngay joxe carton rouge. Eh Babs Ndiaye maa ngi lay bëgg. Babs maxey simnang, simna fogole sereer, o foga Mbey, o foga Sinig, o fog Ñaawul, o foga Ndun, mu kiina refna leya maxey leya na fiyo, maxey simnang, ziare ang, cooxang wacuwaayof, leya nuun e in way xaye mene na leyel saax le Ndangaan. Ndangaan Sambu a ref saate cosaan. O leyangaan Ndangaan Sambu yif fa ret na Ablaye Ndiombor, o leyangaan Ndangaan Sambu yif fa ret na Batin, o leyangaan Ndangaan Sambu yif fa ret na xayrana te ref Omar Jelang. E mbira miña sutoora mene Ndangaan Sambu. Ayca ayca, noonu la demee Papa Ndiaye. E lamb ji neex na ba pare te xam kaña gañe le nduɓaaɓe nge wa Djilass ale. Aca Papa Ndiaye, final o final, final baa ngi noonu diggante Ibou Ndiaye Diofior ñu naan ko Obali, moo yore ngemb lu rouge le, Papa Ndiaye rouge noir, moom la ak Ngagne Sène wala nga ne Johnson ñi naan ko jegem jegem, mbaru Amet Foun borom Mbama nekk Ndiarème, moom la ak Ibou Ndiaye Diofior, mbaru Lame Star bi borom Amérique, borom USA, borom State, mbaru Gofay borom réaction, borom parcelle. Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène, revanche wala confirmation dinañ ci xam dara. Ñaari mbër yaa nga ca. Aca ñaa nga ca, Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène, bëre jaay doole wala teqel wala lan. Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène. Ibou Ndiaye am na ngemb, Ibou Ndiaye am na ngemb, Ngagne jàppul. Ibou Ndiaye am na ngemb, Di wut beneen loxo, Ngagne di ko ko aaye. Ibou Ndiaye Diofior am na ngemb de, Ngagne bañ na. Ibou Ndiaye Diofior, Ngagne Sène, ñaari mbër yaa nga ca. Da koy daan wala? Bamba Sène borom Bawol dina ko daan. Ibou Ndiaye Diofior, Ngagne Sène da ko bëgg a mbot mu bañ. Tegal 16, dina ko daan wala? Ibou Ndiaye Diofior, Ngagne Sène war war loo. Ibou Ndiaye Diofior takk ba, Ngagne Sène daw na génn. Ibou Ndiaye dina ko tegal 16, Ngagne Sène génn na. Ngagne Sène day jël avertissement pour sortie délibérée. Ngagne Sène, Ibou Ndiaye Diofior di yóbbali benn avertissement pour Ngagne Sène. Baye Issa maa ngi lay bëgg, Balla Dramé, Abdou Ndiaye. Aca ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca. Maska aca ñu ne ci ligne bi di commentaire. Ngagne Sène, Ibou Ndiaye Diofior. Obali am na lu muy signalé arbitre, am na lu muy laaj Senghor wala lan. Bët ba nee na daa am lu dugg si bët bi de. Ibou Ndiaye Diofior nee na daa am lu dugg si bët bi. Arbitre sifflé waat na. Kii nee na guddi guddi njaga ñaaw neskis dinañ ci xam dara. Diggante Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène. Suma doom yaay Pape Sara Senghor maa ngi koy bëgge, borom Apple Shop, borom iPhone yi. Doom day Sekk Sekk DC Sekk, borom Apple Shop, maa ngi lay bëgge di la ziare, di la naan sama téléphone bi daa tëjatoo Sekk, te ñi ma dig téléphone joxuñu ma ko. Aca Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène ña nga ca. Final o final. May sa sant Yàlla boutique, ziar naa la, di nuyu Xaadim. Ibou Ndiaye jëm amaat na ngemb, Ngagne bañ na. Ibou Ndiaye am na ngemb waaye Ngagne da ko koy aaye di ko jéem a mbot. Ibou Ndiaye bañ na, Ngagne kal na ko, Ibou Ndiaye bañ. Ibou Ndiaye Diofior, Ngagne Sène bëre. Ibou Ndiaye Diofior, Ngagne Sène bëre bëre. Ibou Ndiaye moo yore ngemb lu rouge, Ngagne jëm na ko jël tànk di ko jël, Ibou Ndiaye bañ na. Ngagne Sène am na ngemb de, Ngagne Sène am na ngemb. Ibou Ndiaye jàppul. Ibou Ndiaye li nga may Ngagne Sène mbaa wóor na. Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène, mbëru Madou Dione ak mbëru Ahmed Foun. Parti na ko mu moy. Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène. Mbaye ak Loum est en train d'éliminer Ndangaan Sambu. Aca ñaari mbër yaa nga ca. Nee naa la tey Laye Ndiombor moo ñu fi woon tegaloon mbëri kees nag ak huit fas. Final au final, ku daanu tu n'auras pas démérité. Diggante Ibou Ndiaye Diofior ak Ngagne Sène, jegem jegem wala nga ne ma Johnson borom njaga ñaaw. Parti na ko Ngagne, Ngagne jëm na ko waaye Ibou Ndiaye bañ na. Ngagne Sène di nga toog, Ibou Ndiaye daan na ko. Ibou Ndiaye daan na Ngagne Sène. Pape Ngagne daa bëre ba daanu, Ngagne Sène bëre na ba daanu. Ibou Ndiaye Diofior daan na ko, Ngagne Sène jommi na. Bo yaa ngi bëgg a déconné, mu ne leen bu leen déconné. Papa Ndiaye, Papa Ndiaye, Ibou Ndiaye Diofior daan na Ngagne Sène. Papa Ndiaye, Ibou Ndiaye Diofior daan na Ngagne Sène de. Papa Ndiaye, Ibou Ndiaye Diofior daan na Ngagne Sène.